Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm suñu wasila mu di Mawlaay Cheikh Abdoul Aziz Al Amin. Waaw, tey nag li ñu mbëkkoon njëkkoon a wax moo di bakkan bu ñam dund dana ñam dee. Waaye tey fi ñu toog tey sentir nañ ni góor Yàlla bi fi jóge dafa dem noppalu ji rek, waaye bakkanam du luy rot. Déedéet, bakkanam du luy rot, ndaxte koo xamante ni jëfam yi mu doon def ci réew mi, taxawaayam bi mu amee ci réew mi, rawatina fii ci diwaanu Thiès. Donc kon ñun dañuy ñaan Yàlla tax ñu ci barkeem, dëpp ci ba nga xamante ni réew mi dana mën a retrouver waat stabilité bi mu xam. Moo tax tey ñu ñëwoon seet si xalifa bi mu di Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré. Mu doon nit ku Yàlla baaxal, waaye nit ku dal, nit ku modeste. Di wax ni Sénégal lii la ñu xam, ñu nekk ci naqar ñu dem mastawu leen. Waaye tamit ku xam góor Yàlla bi fi tëdd mu di Serigne Saliou Touré, xam ni icône la ci biir réew mi di Sénégal. Donc ñoo ngi koy ñaanal fi mu tëdd Yàlla na doon noflaayam ci darajay Cheikh Ahmadou Bamba bi mu yëm, mu di Xaadima Rasul. Di ñaan tamit li nga xamante ni moo fi am, mu di jàmm ci kër gi mu sax fi. Wax naa ko léegi, kër gi dafa doon kër gu mag. Boo xiifee fi ngay añsee, boo xiifee fi ngay reersee, boo xiifee fi ngay ndékkisee, soo maree fi ngay naan si. Donc kon fii këru jullit la, këru diine islam la. Rawatina ñu gis fi lu dal suñu xel, mooy ñu ñuy tàggat ci islam, di leen jàngal aussi téeramam Yàlla bi. Donc loolu je pense que doon na lu am solo. Ba tax na comme ni ko suñu xarit bi waxee, jëwrin, ñun suñu taxawaay ci réew mi mooy xool yan jéego la ñu mën a def pour mën a taxawal nit ñooñu. Ginnaaw bi leen Yàlla sampee ba pare, dañuy ñëw pour soutenir leen ci dalal seen xel, waaye tamit dalal seen xol, ndax ñàkk dafa metti, rawatina góor Yàlla bu toll ni Serigne Saliou Touré. Sénégal ñëpp yëg nañ ni ñàkk boobu vraiment c'est énorme. Waaye di wax ni Sénégal lii la, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak sutura. Looloo tey moo tax ñu ñëw fii. Du ma bëgg sax wax waxu politique, mais dañu ñëw rek ngir jaal si, di wax ni ñaanal nañu ci mouvement Ndaw du fowe dëgg, teg na ci wax ci li mu ci wax te dégg nañu ko. Donc wax na ni le mouvement Ndaw du fowe dëgg mooy baatu Yàlla. Donc kon li nga xamante ni xalaat na ko, jox ñu ko ay conseils tamit, incha Allah dañ ko taxaw. Ñuy gërëm Sénégal, di gërëm askan bépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ubbil Serigne Khadim Thiam ci sunu mbokk mi taxaw muy Moussa Sarr, jiite mouvement Ndaw du fooye dëgg. Mu ñëwoon jaale si njabootuk Serigne Saliou Touré, am fi taxawaay bu rafet, wax fi kàddu yu rafet. Ñu koy jaajëfal ci taxawaay bi mu am, di ko ñaanal nag lii mu dëgmal suñ borom may ko ci ndam. Lañ ca war a wax yëpp buñ taxawee ak suñu jëwriñ Serigne Khadim Thiam, moom la ca lañ ca war a mottali yëpp dina ko mottali. Waaye ñu xam ni suñu wóllëre la te jàpp nañ ko ngir jëmmi suñu borom ak lii mu woote, di ko jàpp bu baax, di ko seedeel suñu borom. Sëñ Khadim, bisimilah.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp ci site bii ñuy waxee, waaye di ndokkeel ñëpp, di jaal ñëpp, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di jël sunu kaddu cant muy njaboot ak taalibe di ko jëmale ci président Moussa Sarr mi nga xam ni moo jiite mouvement Ndaw du fooy dëgg. Ndokk Yàlla nag ba bi nga xamee ne fii nga ñëw tey jii di joxal ay kaddu njaal ak di feddali kóllëre, ku ko xamoon bëgg ko ci dëgg nga ko bëggee, ku ko xamoon wattandiku ko ci dëgg nga ko wattandikoo. Kon li ngay jaay fii lañ ko doon bayee muy kaddu dëgg. Waaye nag bi nga ñëwee li ñu ci gën a ñor mooy cofeel gi nga xam ni ëmbal nga ko Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré mii xalifa Serigne Saliou Touré, gaaral ko ko te tey ngeen soog a gisee. Ndax kat am na loo xam ni bëgg alalu Yàlla la, soppeem ba rek la koy def, la koy jox. Ñuy ñaan ci barkeb Serigne Touba, barkeb Serigne Saliou Touré, sa kaddu njaal yi nga fi indi ak sa jéego yi nga def, Yàlla na sama borom joggi ci barkeb ki ku baax ki fi bàyyi ko, may la say xemmemteef. Waaye nag sëñ Mbay, am na lu ñu gën a ñor lool loo xam ni sëñ Moussa wax na ko léegi. Président Moussa dafa ne Serigne Cheikh, lépp loo xam ne nag nga ci luy jegal fi barab bi naa ko yëg. Bu jaree ma jaay samay dàll ngir loolu jàkk, ma jaay ko. Bu jaree ma jaay samay oto ngir loolu jàkk, ma jaay ko. Kon loolu engagement la tudd. Kon sunu xel daal na bu baax a baax bi nga xamee ni kat ñun yëg nañ ni yaa ngi jóg ngir lu jagal réew mi, waaye nga ñëwaat ci keppaaru Serigne Saliou Touré, toog ak taawam baax bi, engagé wu ci ànd ak moom liggéeyu Serigne Touba bii, liggéeyu l'islam bi, te di doomi al Cheikh Abdoul Aziz Sy Al Amin. Te ku xamoon Serigne Saliou Touré xamoon ko ak Cheikh Abdoul Aziz Sy Al Amin. Kon sunu xel gën naa dal, sunu yaakaar gën naa dolliku. Ñu ngi ñaan ci barkeb jotaay bii sunu borom yàgg yokku la, yàggal la, wéral la, ba li nga xam ne moom ngay wut ci réew mii sa borom teg ko sa loxo te benn yaakaar bañ caa tas, bi barakati Cheikhna al Khadim, bi xurmati Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Sarr, jërëjëf.
Yàlla yàggal taxawaay bi ci darajey Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallahu, di ñaan ëtt bu tedd bii nga xam ne fi leen wàcc tey, di ëttub Serigne Saliou Touré, yal na Yàlla yokk ay leeram. Jàmbaar ji mu fi bàyyi di Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré, yal na ko Yàlla dollee dëgëral, yal na ko Yàlla téeñal, téyal ko ci darajey Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñu ànd ak président Alhaaji Moussa Sarr, jàmbaar ji nga xam ne li mu woote, macha Allahu rabbi, mooy ndaw du fooy dëgg. Bàyyi yitteem yëpp ñëw jaale si baayam di way juram di Serigne Saliou Touré, ñëw fekk fi xalifaam bi Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré, mu waxtaan ak moom waxtaan wu am solo wii, jël engagement yi nga xam ne jël na ko ci moom, njaboot gi yëpp fekke ko, bége ko, kontaane ko. Ñu koy ñaanal président Moussa, li mu yéene ci réew mi yal na Yàlla yeggale ko ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallahu, olof day wax ne lu yàgg dëgg la, mel na mag mu baax ne lu yàgg tey dëgg mooy dëgg. Moom nag bi mu jugee ba tey ci dëgg lay dox, ci dëgg lay wax. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla doolee dëgëral ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii nag mooy li réew mi yëpp def, ndax nag loo xam ne boo ko ñàkkee xamoo ni mu toll, boo koy jooy doo xam noo koy jooyee. Waaye réew mi li tax ñuy jooy te noppeeguñ, xam nañ ki nu ñàkk ni mu toll, muy Serigne Saliou Touré.